Waaw, bon, xam nga tey bi waaye ne le premier, jàpp leen ne le 1er septembre ngay tax nguur gi dinañ tax dootuñu amati jàmm. Wala mooy nekk.
Mu ko waxee woon TFM sax ca Pape Ngagne Ndiaye.
C'est-à-dire bi mu ko waxee, da ngay sentir ab benn menace la, mais da ngay jàpp ne kon stratégie de communication la def. D'après journal bi, mooy dañu def benn ndaje pour def lan coalition wala doon dara. Maintenant ndaje bi, ndaje lu mu nar a doon, loolay wax ji. Boo delluwaatee ci ginnaaw ci politique, Moustapha Diakhaté dañ ko génne woon APR, mu jékki-jékki am lu mu taxawal. Da ngay sentir ne da daan Marème mooy nitam. Dafa am moment boo xam ne moom la Moustapha Diakhaté ñëw ak ñeneen di ñëw. Ci ban moment la ñuy ñëwee? Mooy moment bi nga xam ne APR tas na, coalition Benno Bokk Yaakaar tas na, et que le leader bi nga xam ne moo di Macky Sall, moom mi nga xam ne moo war a jiite parti bi, nekku fi, dem na. Moment la boo xam ne kujje gi amuñu dëgg ku leen dooleel, et que ñi nga xam ne ñooy opposé wu vrai nangu ñoo jël seen responsabilité. Léegi nag taxawaay Moustapha Diakhaté du moom mooy taxaw. Xam lu ma jàpp? Et que l'État du Sénégal na ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Et erreur monumentale la yoonum Sénégal di def, dajale ñoo xam ne ñoom la ñu tuddee ay présumés délinquants financiers, nga dajale leen ñoom ñëpp ci benn kaso.
Rebeuss.
Oui. Moustapha Diakhaté dafa dugg, génn, confirmer ay kàddoom ya mu waxoon. Mu génnaat, Moustapha Diakhaté duggaat kaso. Duggaatum kaso bi mooy mu génn ne dafa am lu ñu fas yéene taxawal, d'après journal bi li mu wax, bu nekkee ne loolu am. C'est-à-dire man damaa jàpp ne benn ndaje la boo xam ne ñoo ngi koy def ca kaso ba Rebeuss, mooy nga dajale ay nit ñoo xam ne ñoom xam nañ ne bu ñu waxee justice ak justice rek, yoon rek, génn guñu, mais dinañ teg seen stratégie, xool lan la ñu mën a def ngir déstabiliser li nga xam ne moo di réew mi. Et que ñoom ñëpp dañ laa menacé. Am na ku ne la fi, am na ñoo xam ne ñii seen mandat du yegg 2027. Am ñu ne la boo leen bawul sénégalais wax, mën nañ mujj ak i arme. Am ñu ne la bañuñu ko ba faire face ak yéen. Mais kan lii Moustapha Diakhaté def du moom, moom opposé wul. Y a des personnes yoo xam ne xam nañ ne ñoom ñoo war a jël seen responsabilité opposé wu, mais ñooñu ñoo ko jëlagul.
Des personnes invisibles.
Mais pas des personnes invisibles, des personnes yoo xam ne xam nañ leen. Mais nag seeni dossier ak justice moo diis lool.
Ñu ragal a wax.
Léegi moo tax ñuy yebale combat bi, terrain bi la ñuy bañ mu vide.
Combat par procuration.
Combat par procuration.
Li Sonko waxoon.
Où est le chef de l'opposition, Amadou Ba ou Macky Sall? Gisoo leen fi.
Non, seen tekk tekkaaral de.
Seen tekk tekkaaral la ñu ne.
Waaw.
Lu ko waral yomb na, des dossiers yoo xam ne ñoo fi ne. Lan ak lan a fi ne? Rapport Cour des comptes, les dépôts à terme, dafa am lu muy wax ci côté Amadou Ba, Abdoulaye Daouda Diallo, keneen ak keneen. Rapport Cour des comptes bi, kan ak kan lañ ci doon tudd? Nem si yàlla Moustapha Ba, Abdoulaye Daouda Diallo ak ki nga xam ne moo di Amadou Ba.
Amadou Ba, ouais.
Et que les dossiers, est-ce que tàmbali nañ ko di ci enquête? Oui. Ñi nga xam ne ñoo fi jëf-jëf ñu ñaaw, dañuy enquête dossier yooyu, te ñoom fi ñu toll ni bëgg ñoo yëngal. Raison pour laquelle ñenn ñi fi ñu toll ni moo tax ñoom dañuy préférer nekk li nga xam ne moo di seen coin. Mais bu ñu nekkee seen coin, xam nañ ne vide day am, moo tax ñu jël des personnes yoo xam ne ñoom ñooy animer l'actualité selon ces dossiers. Li ñuy def yëpp ñoo ko tey. Mooy tey dañu naan la Bassir, suba ñu ne la Nguer, ginnaaw suba ñu ne la Badara, keneen ak keneen ak keneen. C'est-à-dire l'objectif mooy ñoom ñi nga xam ne tey ñoo jënd combat wu ñoo war a opposé wu, kenn ku ne day def objectif leen mooy chaque semaine na am ku téye li nga xam ne maanaam chaque semaine na am koo xam ne moom mooy téye li nga xam ne moo di waxtaan bi.
Mooy yëngal daal.
Mooy yëngal. Nan lañ koy téewee? C'est facile. Téye bi moo di semaine bii nañ ko jox Badara, coow li bëri, li état bi di liggéey duñ ko xam, dossier yi gën a maanaam priorité duñ ca dugg. Semaine bi di ñëw na Doudou Coulibaly jël, bu jëlee Doudou Doudou la ñuy wax. État bi jëf yi muy jëf duñ ko gis. Objectif bi mooy encore une fois ñaar dañ si jublu, mooy nëbb li état bi di liggéey, waaye def le tout ngir yenn dossiers yi nga xam ne war nañ ko tàmbali si ponkali duñ ko def, ngir ñoom ñu mën a téye.
Mais beneen objectif bañ ci am moo di l'État du Sénégal, jéego yi mu def, dañu def de telle sorte que mooy ñu bañ a farataal li nga xam ne mooy suñu gouvernement wala li nga xam ne, xam nga, ki naan la man damaa bëgg république. Kooku mooy insulter les institutions. Te Moustapha Diakhaté dafa am benn objectif: gëmloo ñëpp ne ñii duñu ay président, dañ leen war a jàkkaarloog ñoom mu wax musiba. Waaye dafa gëmloo ne ñooñu dafa war a def de telle sorte que ba bépp Sénégalais bañ a respecté. Moo tax ku mel ni moom. Moo tax da ngay demandé mu naan la na fi jël, nañ fi jëlee li nga xam ne moo di article 80. Et si même jamono, man damaa jàpp ne sax kii di Ousmane Sonko dañoo war a renforcer li nga xam ne moo di pouvoir bi. Mais sincèrement, ndaje bi am yëpp, damaa jàpp ne lu ci bëri tëggeew ñu ko si biti.
Ca biir lañ ko tëggee.
Si biir lañ ko tëggee. Et y avait un vieux boo xam ne damaa woon ne ma daaw di jigal, ma ne ko naam, mu ne ma man nekkoon naa ñii di garder les détenus, damaa retraité, mais ñoo ngi def erreur bu rëy. Ma ne ko moo di lan? Mu de ñu jël ñoo xam ne ñëpp dañ leen di topp si alal luubal, nga dajale leen ñoom ñëpp ñu nekk benn zone te seetoo leen ñenn ñi nga xam ne ñooy jënd seeni combat, kenn ku ne si ñoom lay dem. Te moom lu doy waar, nit ki buy dugg benn weer sax du ko bàyyi këram dépense, mais dégg nga nit nee na la génn naa bàyyi 5 weer yoo xam ne tekk naa fa 5 weer.
Oui, c'est assez clair ça.
C'est-à-dire l'opposition dafa rafle, amul ay ndaw yoo xam ne ñoo faire face. Léegi nga seetlu ne ñu bari jamono gi dañoo cuubu recrutement la. Bëgg nañ am ñoo xam ne ñoo leen di faire face te tempo bi. Léegi nag état bu si caaxaanee dëgg mooy ñami dajale Rëbës dafa war a jóge. Beneen bi, ku mel ni Moustapha Diakhaté ak keneen dafiy war a mën a respecter suñu institution. Li ni mel moo tax Ousmane Sonko ñu war a protéger wala yokk li nga xam ne moo di ay dooleem, parce que moom objectif am dëgg-dëgg Ousmane Sonko la. Beneen bi aussi, état góorgóorlu si li nga xam ne moo di désinformation. Moo di saa su ne dañu naan dégg naa, dañu créer li nga xam ne moo di scandale. Léegi nag ndaje bi lan la mënal nguur gi? Man daal leen lay ragal mooy groupe de personnes yoo xam ne am nañ xaalis te ñoo fi jëndoon ay armes te ñoo doon recruter ay nervis. Loolu man loolu lay ragal, rawatina ñi naan la doo fekk ci 2027. Ñooñ nag ragal sax, maanaam ku fi yëngal moom, gars yi dañuy rëq sa ndigg. Waaye da ngay jël sa matukaay. Ennemi moom doo ko xeexa moom di ko wan ginnaaw, te jamono jii gars yi dañu leen war a wan ginnaaw. Léegi nag ndaje bi si politique mënuñu dara sincèrement. Moustapha Diakhaté amul base, Moustapha Diakhaté du leader, Moustapha Diakhaté ñaata nit a ko topp? Ay mer ngeen lay doon ji. Même groupe bi nekk si Barth, groupe boobu mooy ñëwaat si Moustapha Diakhaté.
Retourné waat.
Et groupe boobu lu ñu mën? Groupe boobu dañoo fekk ne askan wi dañ leen dépassé. Lan la leen askan wi dépassé? Jàpp ne maanaam manifestation bii génn nii, Sénégalais yi wanewaat nañ leneen, mooy même sax ñi ñu andi au pouvoir, ñoom it dañuy ànd ak ñoom si àndum nawle. Moo tax da ngay gis ne ay ndaje la, mais si politique mënuñu dara sincèrement, si politique mënuñu dara. Si désinformé, dañuy tardé li nga xam ne moo di gouvernement bi. L'objectif encore une fois, nañu jàpp tey, nañu jàpp tey, nañu jàpp tey, parce que li ñu bëgg aussi au-delà si li ñuy def, mooy ëllëg ñu génn dem feneen à l'extérieur, ñu ne la Sénégal am na tant de détenus politiques. Moo tax tey dañuy jàpp ñoom ñoo ngi compter. Léegi nag loolu la ñuy exposé. Loolu nag boo bañee mu am, am na ci ñoo xam ne boo ñu jëfee yenn jëf yi nga xam ne tey instruction la war a dem, da nga leen koy mosal. Parce que dañ ne maison de correction, mais ñoom jógee ñu fa ñu maanaam ñu corriger leen, dañ fee jógee gën a ñëw gën a beew.
Waaw, moom koy nee na bu laajee sax 9900 nangam mu dem ko kaso yi, dana ko dem.
Dans ce cas, dafa fekk ne li mu dundagul la. Mooy ñi nga xam ne dund nañ kaso dëgg, bu ñu rombee miiru Rebeuss duñ ko xool.
Oui, metti na de en tout cas.
Si politique mënuñu ca dara. Lenn rek laay bañ mooy ñu tàddal état bi. Xam nga moo ngi def ay jéego, ñu ne li état bi di jëf mu bañ a feeñ. Beneen bi mooy jéem a xeeblu li nga xam ne mooy suñu institution. Beneen bi nag, ñoom nag la ñuy jëf yëpp, ponkal yi nga xam ne ñemee gu ñoo faire face, ñooñu ñoo bëgg combat bi te ñemee ñoo faire face.
Ok, politique bi boo ko bëggee def sax daaw de foog nga faire face. En tout cas mu ngi noonu, on verra bien tey jii ci 1er septembre bi lan la Moustapha Diakhaté di waajal.